Li kulli man ñeel képp koo xam ne lam yakku nekkut za taqwan di boroomu ragal Yàlla minal xalqi ci mbindeef yi zamanan ci jenn jamono. Na nga moytu nag di saraxe di ko jox koo xam ne da koy moye Yàlla. Ngay fexe daal ba koy sarax rek mu wóor la ne li nga koy sarax da koy jëmale ci lu Yàlla gërëm, waaye du ko jëmale ci lu Yàlla gërëmut. Moom daal del moytu moom sarax koo xam ne jàpp nga ne li da koy moye Yàlla rek, kooku daal ëpp naa def. Wa axbaroo xibaar nañu bi anna baadal qawmi ci naka lenn ci nit ñu baax ñi xad kaana nekkoon na yont yi di joxe achay a dara ku la yawmin ci bépp bis, wala qalilan ak doonte lu néew la, misla kaakatin kem aw miskit wala aw bongbong faqat dong. Mu ne nee nañu nit ñu baax ñi am na ci ñoo xam ne dañoo saxawoon bis bu ne rek faaw ñu saraxe dara ngir Yàlla, lu mu néew néew daal moom duñ toog bis ba bis jàll te saraxe wuñ ca dara dara dara. Duñ ko xeeb nag bu toll ne aw miskit mbaa bongbong mbaa tàngal mbaa benn tàndarma it mbaa xarit tàndarma it du tee rek ñu joxe ko ngir Yàlla, waaye duñ bàyyi benn bis jàll te saraxe wuñ ca ngir Yàlla. Su ma taxaddi topp nag jalgati bi tasadduqin ci saraxe xalatu njuumte la. Mu ne nag di saraxe weesu fi koo xam ne yeyoo na ko jàll jox ko keneen, loolu ëpp naa def, loolu moom njuumte lu rëy rëy la. Wa sarraxoo wéral nañu bi ànd man ci naka ka nga xam ne taxaddaa jalgati na bihaa ci sarax sa, man nga ne taxaddaa jéggi na bihaa ci sarax sa li xëyri yi jëm ci kudul moom, fa xaasin aji mooy la jiddan lool. Nee nañu ku yor sarax weesu fi ku ko yelloo dem jox ko keneen daal mooy nga Yàlla mooy gu wér a wér, def nga lu wutoon def daal bu wér a wér. Wala tujaawis bul jéggi bi tasadduqin ci ak saraxe zahara goog feeñ na ilaa ba'idin jëm ci aji sori, wal qaribu te mbir moom aji jege bu dararin boroom lor la. Kaman niki ki nga xam ne tujaawiru da nga dëkkaaleeg moom wa nafsika ak sa bopp. Kasaaniki ni amarana lan digale xayrul waraa ngën ji mbindeef bi ci moom usan nanga ko jàpp. Amarana digal nanu bi bad i amri nafsi ci njëkk mbirum sunu bopp, tuma bi man topp ca ka nga xam ne naawoolu daanu ko njaboote duuna lab sin ci lutul lënt. Maanaam daal boo xasee bay saraxe jox ko rek ka ko yelloo te jege fa, waaye bul ko weesu dem di ko joxi keneen ku sori. Mel ne nga bàyyi fi sa dëkkaale bu sës ci yow dem di joxi keneen. Ni ñu yonent bi digale mooy boo dee bëgg a saraxe da ngay njëkk a seet yow ci sa bopp ba xam loru nga ci am déet. Boo ca loroo rek far ko téye saraxoo ko bañ ko weesale sa bopp. Su fekkee sa bopp loruwoo ci nga seet sa njaboot gi ba xam am na ci ku ca lorom déet nga jox ko ko. Bu fekkee gisoo kenn ci sa njaboot ku ca loru nag nga seet ña nga dëkkaaleel ku la ci gën a jege nga jox ko ko. Noonu lan ko yonent bi digale.
Ku la gën a jege rek te loru ca sarax sa boo ko joxee ci ngay ëppee tuyaaba. Di suñu boroom ne qul ma anfaqtum min xayrin falil walidayni wal aqrabin door a jàll. Moo tax nee nañu al imaamu Ali yu nee na jox saa mbokk benn dërëm moo ma gënal dem di saraxe 20 dërëm weesu saa mbokk moomu. Ba tey nee nañu Zeynab moo doon soxnas Abdullah Ibnu Mas'ud daa dikk ne yonante bi dama bëgg na saraxe. Ibnu Mas'ud ne ma man sa jëkkër ak sa doom ji noo gën a yee ci sarax si. Yonante bi ne ko wax na dëgg de, moom day moog doom joojee di sa doom ñoo gën a yeyoo sa sarax.
Wa fil xadiis yi nekk na ci hadiis laysa yaqbalu du nangu assamadu Yàlla kiy jublu ci aajo liman ñeel ka nga xam ne tasaddaqa saraxe na taxaddiyan ci jalgati abadan mukk. Hadis ba nee na kuy saraxe Weesu fi ku ko yelloo dem jox ko keneen, Yàlla du nangu saraxam mukk. Wa fiihi nekk na ci xadiis aydan ba tey, law jarat doonte dawoon na moom sarax ba xalaa yeddi sabahina ci loxol 70 alfan ci ay junni lil illaahi ngir buur bi al ahadi ka di kenn, kaanat kon nekk ujoorul xawmi yooli nit ña al axirina ña di way mujj mit la ujooril xawmi di tol ne yooli nit ña al awwalina ña di way jëkk.
Addis ba nee na bu fekkoon ne benn sarax lu mat 70,000 dañ ko jokkalante,
kii saraxe ko, kooka saraxewaat ko, kooka saraxewaat ko, ñu koy jokkalante ba mu dem ci loxo yi lu mat 70,000, du tee ka ko mujj saraxe dana amee yool bu toll ne yoolu ka ko njëkk a saraxe. Wa axbaroo xibaar nañu bi ànd rakxatayni ci naka ñaari rakka waxta duha ci waxtu yoor yoor wala xaddala ak defare baynas nay ni diggante ñaar gaxa mi ngi mel ne ki saraxe. Ndegam moom am alal ba di ko joxe yombul ñëpp ñëpp nag, am na yeneen yu bare bari yoo xam ne du alal te ñu bari mën na ko, te buñ ko defee rek mu daal di wecci saraxe. Bokk na ca julli yoor yoor ñaari rakk lum néew néew, boo jullee ñaari rakk ci waxtu yoor yoor rek dal di am tuyaabay saraxe. Ba tey boo defaree diggante ñaar ñoo xam ne seen diggante dafa naqari woon rek nga defare leen bañ juboo rek, mbaa boog jéem nga sa man-man jéem leen defare, doon ci sax la nga bëggoon Yàlla dogalu ko it da nga ci am tuyaabay saraxe. Kazaaliki nii tasbihatun benn sabal takkoon dana nekk moo niyatan di aju doyluloo anhu walis saraxe, tahmidatun ak benn alhamdulillah tabiinu boobu dana bir kazaaliki nii. Soo ko defee na benn subhanallah boo ko waxee rek mu daal di wecci saraxe, benn alhamdulillah ba tey noonu. Wa kullu xutwatin ak bépp jéego li masjidin jëm ci jàkka, soo jëmee ci jàkka ja benn jéego boo soqi rek ñu bindal la ci tuyaaba yi saraxe. Kazaalika ni dafnu nuxaamatin suul aw xaaxtaniku wala aw ñandaxiit badat woo xam ne feeñ na fii ci moom xusan na nga ko jàpp. Boo gisee ci jàkka ji lu mel ni aw ñandaxiit mbaaw tiflit nga daal di koy maasale suul ko it daal di am tuyaaba yi saraxe. Wa kilmatun ab baat tayyibatun bi aji teey tafi dana dikk aydan ba tey misla tasadduqin mbir mu muy kem saraxe bi xawli salafi ci waxi dawal ba. Ba tey benn baat bu teey boo wax rek Yàlla dana la ci bindal tuyaaba yi saraxe. Wa mitluha am kemam la taqmiimu masjidin buub jàkka. Kazaliki ni idaatu siraaji leeral làmp ba fii ci jàkka ja faxutan nanga ko jàpp. Ba tey buub jàkka maanaam bale ko wala nga buub ko ba mu set daal, ba tey moom it des na ci am tuyaabay saraxe. Taal ca lu ko leeral fekk ñu aajowoo nag leer ga, ndax dañuy bañ jàkka ku ca taalub làmp te fekkul ñu aajowoo ko, faaw day aajowoo bala ñoo taal ab làmp ci jàkka ji rek fekk ñu aajowoo ko. Mel na suñ jamono ji ba tey ni muy tàngee ku ca def luy seral uppukaay yooyu itam mel ne kon na nga ci am tuyaabay saraxe. Amrun ak digle bi ma'rufin ci njekk wa nahyun ak tere sabata gu sax na xam munkarin walis lépp lu bon. Ma'ruf mooy lépp loo xam ne lislaam da koo xam jàppe ko lu baax. Munkar mooy lépp lu lislaam aayal taamuwu ko. Digle lu baax aayal lu bon moom it des na ci amee tuyaaba yi saraxe. Wama ak lépp loo xam ne waqaa fegale na bii ci moom alfata cam si xirdan ab der la ñeel ko.
Lépp lu jëmm ci def bañ yàq ab deram rek, niki yëkkati alalam joxe ndax bañ ko yàqub deram, du tee ñu bindal ko ca tuyaabay saraxe. Ka nga xam ne nag moo ñaaw làmmiñ ba nga xam ne ku ko joxul mu yàq sa der nag, waa koy kooku nag moom moo yées ci nit ñi, te it mooy gàddu bàkkaar wa. Kazaliki ni juloosun toog zahra goog feeñ na mustaqbilan mbir mi aj jublu xibla. Toog jublu xibla te yéene ci jaamu Yàlla, waxuñu rek nga toog jublu xibla fekk dafa tombe, nga ci am yéene ci xam ne Yàlla fonk na jublu xibla, nga toog jublu xibla, loolu boo ko defee ñu bindal la tuyaabay saraxe. Kazaliki ni shafaaxatul wara tinu mbindeef yi, tinu doomi aadama ju mën di doon ndax ñu tin ko ko def rek am ca tuyaabay saraxe. Moo xam nag Yàlla dogal na ñu tin ko mbaa sax la nga ko doon sàkkulu ci ñu tin ko amut, waaye jéem nga rek daañu la ci bindal tuyaaba. Imaatatul aza ak dindi lorja xani sabili walis yoon wa, fekk yoon wa am lu mën a gaañ kenn ku fa romb nga toppale ko ba kenn bañ caa gaañu, moom it daañu la ci bindal tuyaaba yu saraxe. Hidaayatun ak gindi li dil xamaa ñeel boroom gumba ga ab dil liili kadi ab réeraakoon, gumba gu xamut fan lay aw nga gindi ko teg ko ca yoon wa, ba tey da nga ci am tuyaabay saraxe. Wa kulluma ak lépp loo xam ne akal taxaw lekk nga ko min maalika ci sa alal, tabshiiru dil imaani ak bégal boroomu gëm ma kalaamika ànd ak sa wax, ay li mu ci namm maxaxoo ànd ak moom. Maxaxoo dafa yeex a dikk waaye dafa dellu ci wa kulluma akal taxaw dellu ci ma kalaamika. Daa wax ne sa alal loo ca lekk bokk kooku jullit, maanaam mel na ngay lekk rek ab jullit ñëw nga woo ko ngir Yàlla ngeen bokk lekk, lu mu ca lekk rek ñu bindal la ko tuyaaba yi saraxe. Ba tey sa mbokkum jullit boo waxanteeg moom wax joo xam ne la mu di ab jullit moo tax nga fonk ko bay wax ak moom noone, waaye ngir Yàlla rek tax, du sag bëgg du sag bari ay wax, te bu doon ku gëmul Yàlla it doo waxee ak moom noona, ni nga waxee ak moom Yàlla rek tax, daañu la bindal loolu tuyaaba yi saraxe. Ba tey ku gëm Yàlla saa yoo ko bégalee rek, bégal nga ko bégal daañu la ci bindal tuyaaba yi saraxe. Wa misluhu am kemam la at tabassumu muuñ fii wajhihi ci kanamam. Ab julit soo jàkkaarloog moom tàllal sa kanam muuñ ndax sopp goo ko sopp ngir Yàlla rek, ñu daal ciy bindal tuyaaba yi saraxe. Wa misluhu am kemam la at takarrumu teddu jikko wala defal ko teraanga. Sa mbokkum julit saa yoo ko teralee rek lu mu néew néew ñu bindal la ca tuyaabay saraxe. Kazaalika ni salaamu ko sëg nuyu alayhi ci moom bi buti saamin ànd ak muuñ. Dañ ne woon sa kanam képp boo ko tàllalee muuñ ci kanam sa mbokkum julit ñu bindal la ca tuyaaba. Fii nag mu ne boo ko nuyoo ànd ak muuñ ba tey moo kanam gu tàll gi ñooyemoo daañu la ci bindal tuyaaba. Tax ni atul akum ndokkeel la ñeel ko isa naa la ndem am na almaraama cakkuteef la. Sa mbokkum julit bu amee mbégte nga ndokkeel ko ca ndokkeel googee daañu la ci bindal tuyaabay saraxe. Daañu wax itam jaali ga su amee aw tiis nga dem jaal ko it noonu dana ñëw ca kanam. Kazaaliki nii dilaalatun tegtal xalal xayraati ca yiw ya la ñeel ko li nus ngir laabiire waxalal xaajaati ak ci aajo ya. Sa mbokkum julit boo ko xamalee lu baax ngir laabiire wala nga tegtal ko na muy def ba aajoom faju, dal ngay am tuyaabay saraxe ci loolee nga def. Kazaaliki ni ihaanatun dimbali la ñeel ko xalal xaaji ci aajo ja bi maa ci la nga xam ne istataata man nga ko. Ba tey sa mbokkum julit am soxla nga dimbalee ko ca la nga man lu mu néew néew rek te Yàlla tax, daañu la ci bindal tuyaabay saraxe. Wa mudaaraatun ak wëndeelante la ñeel ko. Mudaaraatu mooy àndanteeg moom ca la ko neex te naqariwul Yàlla. Loolu teggin la lool, bu ko ñëpp doon def daanaka dund gi dana neex lool, ndax bu fekkoon ne kenn ku ne La nga xam ne sawaay ji bëgg na ko te naqariwul Yàlla yaa ngi ko cay fekk te Yàlla tax, loolu mooy mudaaraatu. Loolu lu rëy rëy la, ko def ñu bindal la ca tuyaa bay saraxe. Safaan ba kay moo aay te bon, bu ñuy wax almudahanatu. Almudahana mooy woyof diine ba topp nit ci loo xam ne neexul Yàlla, bëgg lu ko neex rek moo tax, waaye xam nga neexul Yàlla loolu nag moom ñu almudahana dañ koy moytu bu baax. Kazaalika ñi duxaa ñaan lëxoo ñeel ko, maxastixfaarin ànd ak sàkkul njéggal lëxoo ñeel ko. Sa mbokkum julit boo ko ñaanalee mbaa nga sàkkul ko njéggal rek ñu bindal la ca tuyaaba yi saraxe. Wa xarduhu akuk lebalam li wajhil baari ngir jëmmi aji bind ji. Xardu mooy lam aajowoo nga abal ko ko mu lay delloo si lu toll noonu dong, moo xam day xaalis, moo xam day wurus, moo xam day ceeb mbaa leneen daal, la cay soxlaam nga abal ko ca lu toll noona mu lay delloo si képp lu toll noonu, desu ci yokk dara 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 dara. Loolu mooy xardu, lu ñu sopp la, lu bari tuyaaba la, ko defal ni sax ñu bindal la ca tuyaaba yi saraxe. Tafriixuka sak sotti almiyaaha ndox ya min dalwika tukkee ci sa baag fi inaahi ci ndabam yëf yi dana dikk misla tasadduqin mbir mu muy kem saraxe. Ba tey nee na nga tàng sottil ko ca fa ñi roote, mel ne bu dee ci teen ba nga jukki ci sa baag sottil ko, mbaa ñuy kocc nga kocc ci sewo bi mbaa la ñuy kocce daal di koy sottil ci ndabam, koo ko defal rek ñu bindal la ca tuyaabay saraxe. Waqafaqaanul qalbi ak fir firi xol ba faqdan ngir ñàkk li ni amin ñeel ay xéewal, summa atat ka topp ñu dikkal la ñoom xéewal ya baax de zalika ci gannaaw loolee na am waaw. Jullit bi su xolam firfiree ngir ñàkk xéewal, gannaaw ba bu amaatee xéewal itam du te Yàlla bindal ko tuyaabay saraxe ca firfiri ga xolam firfiri woon ngir ñàkk xéewal ya. Xibatu sishin ak maye waru dàll, waru dàll li muy néew néew ku yittewoo nga jox ko ko, mbaa ay dàllam dagg nga defaral ko ko, ñu bindal la ca tuyaabay saraxe. Silatul xabli ak jokk ak buum, koo xam ne buumam dafa dagg nga fasal ko ko, mbaa buumam ñàkk a jot nga jotlul ko ko, ba tey da nga ci amee tuyaabay saraxe. Kazaalika ni xamlu axika yanu sa mbokk li rukoobin ngir war, uxi sa jàppeef na ko. Sa mbokk di war nga yëkkati ko teg ko ca la muy war, mbaa nga dimbale ko ba mën a war ca la muy war, daañu la ca bindal tuyaabay saraxe. Xamlu ka ak sak yan am ti xataxu ay bagaasam la ñeel ko xalaa daabati yi ci kaw daabaam ja, aw xëyriha mbaa ludul daabaam ja in xasala ndem am na. Daaba baa bi day sàdd, waaye bu dee ci way wi dañ koy bàyyi nii bañ koo sàdd ndax lori way wi. Ba tey nee na nga jël ay bagaasam tegal ko fa mu ko bëgg a teg, niki bu dee ci kaw sareet bi mbaa ci kaw watiir bi mbaa de saxaar mbaa oto, moom daal saa yoo ko jëlalee bagaasam tegal ko ko fa mu ko bëgg a teg rek, moo xam ci kaw daaba la moo xam ci kaw leneen la, ñu bindal la ca tuyaabay saraxe. Kazaalika ni ihaadatu salaatika baamu sag julli maaxoo ànd ak moom, in kunta ndem nekkoon nga faddan di kenn xablahoo ci ak jëkkam, faltasma na nga dégg. Ba tey bu fekkee dangaa julli woon yow dong amoo woon ngëneelal julli mbooloo, kon ba tey boo gisee kenn kuy julli nga ànd ak moom, dañu wax ne mbooloo ci julli mi ngi tàmbalee ci ñaar, nga xam ne kon boo àndee ak moom julli da nga am ngëneelul mbooloo, moom itam mu am ngëneelul mbooloo, loolee nga def baa mu sa julli ànd ak moom daañu la ci bindal tuyaabay saraxe. Waaye nag kenn koo xam du ilimaani raatib moom rek nag nga baamu ànd ak moom ngeen di ñaar nag mel na ne mu am wuute.
Kasaaniki ni ishtidaadul mashi taruk dox ga bi saaqay ni ci yaar yeel maxal la si ànd ka nga xam ne istaxaasa sàkku naa xetliku duuna may nin ci lul fen. Koo xam day sàkku ko dimbale ku ko wallu nga dëgg tànk yu dër, mooy nga gaawantu rek daldi gaaw dem dimbali ko. Loolee nga gaawantu ci say tànk, daw nga daw bu baax a baax, dëgg tànk yu dëgër bëgg koo xeetali, daañu la ci bindal tuyaabay saraxe. Ihaaratun akuk abal, mu àbb nga abal ko ngir Yàlla, da nga ci am tuyaabay saraxe. Iyaadatun ak seeti ku tawat, ku tawat nga seeti ko, da nga ci am tuyaabay saraxe. Tashyiihu janaasatin ak gunge ak tàdd, gunge ab néew ba tey da nga ci am tuyaabay saraxe. Waxam luha ak yanoom nga al mashruux nga di ko yoonal, ba tey yanu néew ba mbaa nga bokk ci ña ko yore di ko yóbbu di ko fab googee di yóbbu, da nga ci amee tuyaabay saraxe. Taasiyatun akuk jaali, ab julit bi Yàlla teg aw tiis nga dem jaal ko, maanaam defal ko ci loolee ko Yàlla teg, da nga ci am tuyaabay saraxe. Ziyaaratun ak siyaare, siyaare sa mbokkum julit ba tey te Yàlla rek tax, nga ci am tuyaabay saraxe. Ta'niisu di wahshatin ak wettali boroomuk wéetaay, dañ koy wax nag wettali boroomuk njaay àllu, waaye rek mooy ab jullit bu wéet nga dem wettali ko ngir Yàlla, nga ca amee tuyaabay saraxe. Xadd xaalaxaa wax na leen ar raisu kilifa ga te moo di alyadaali. Faslun li ab dog la fi tilaawati jàng alquran wa maag la nga xam ne yata àllaqu dana aju bihaa ci moom. Jàng alquran da ko boole woon ci yi nga xam ne mën nga koy baril ndax sa waxtu bañ a wéy ci caaxaan, maanaam say waxtu bañ a neen, bañ a wéy rek noonu ci lu amul njariñ. Bëgg a wutal nag jàng alquran ab dog wax la ci lu yaatoo yaatoo. Amma fawaidul qiraati ndaal njariñi jàng alquran, fa xadd raxaba xemem loona fiihaa ci njariñ yooyee xawlu baadi man waxi lenn ci ka nga xam ne naqada gëstu na xam-xam, ne fa man araada ku bëgg alqurba jege min mawlaahu ci boroomam, fal yaqra nay jàng alquran alquran laa yansaahu yellut mu di ko fàtte. Laa bu mu ko fàtte sax moo gën a neex ci firim, waaye laa bi dañ ko defut laay nax yu ndax jësamul yan saa, yellut mu di ko fàtte mbaa yellut mu di ko bàyyi. Nee na jàng alquran moom bari na ay njariñ lool, te am na ku ci wax wax joo xam ne mën naa tax nga am ca bëgg, mooy ki wax ne ku bëgg a jege Yàlla daal del jàng alquran te bañ a bàyyi. Ab jaam bu ne bëgg naa jege boroomam, mel na ne mu ne nag ku bëgg a jege boroomam daal nay jàng alquran rek bañ a bàyyi. Xultu wax naa ne fa man yurid ku namm ridar rahmaani ngërëmal aj yërëme ji, fal yusbitan nay saxal tadabbur alquraani seetantal alquran. Nee na ma ne ku bëgg ngërëmal Yàlla daal saxal ci jàng alquran te di ko seetantal. Seetantal mooy bu fekkee ne xam nga li baat yi firi, nga xam ne boo teeloo mën a dolliku dégg ci maxnaaya, ngay teelu nag di seetantal ndax nga dolliku ak dégg, loolu mooy seetantal. Bu ko defee boo jëlee yenn tafsir yi nga xam ne taxuleen a gudd, bariwut ay wax, nga tàmbalee ca nag door a jàll ci tafsir yi nga xam ne ñoo dikk doomu mujj na yu guddee gudd, loolu daal moo ci xaw a tane. Adim saxalal tilaawatan jàng li dal kitaab yi ñeel bi le téere, walaw talaatatan ak doonte ñett la minal ahsaabi ci ay isib, fii kulli yawmin ci wépp bis, duuna hijraanin ci lul ak tong. Tong mooy bàyyi wala jàmbu. Kama talabatul xilmi ni ki nga xamee ne way sàkku ñi xam-xam zawoon timaa in waroomuk askanu lañu la xoo jëm ci tong googule. Alxuraan na nga fexe ba bis bu ne nga jàng ci dara, doonte sax yetti isib la, waaye bul ko jàmbu mel ne ku ko wan gannaaw, niki ñenn ci gëstukati xam-xam yi di def. Daa am ñoo xam ne buñ xasee yeewu ci làmmiñu arab,
Alxuraan day xaw a woyof ci ñoom, duñu ko teg fañ ko war a teg, dañ ko xaw a jàppe rek ne yenn téere yi culture yi ci des nga xam ne daanaka rek duñ ko fonk, duñ ko jox jenn yitte. Mu bëgg nag nga fonk ko lool, xam ne téere bi Yàlla, wax Yàlla mooy téere bi gën a màgg ci kaw suuf. Doonte sax yetti isib la itam, fexeel rek ba bis bu ne nga jàng ko ca. Wa baadu man lenn ci ñi nga xam ne tasawafu topp nañu tasawuf, wa zaamoo te ñu wax bi annama ci naka la nga xam ne hum ñoom fii nekk nañu ca a'zamu moo gën a màgg minhu ci alquran. Wa dhalika dalilu te boobale tegtal zoorun neen la wa gazibun te di aw fen. Qad garrahum war na leen iblisu iblis fii ci alquran. Faqtarib na nga jegeñ lu li annahu ngir naka moom kat maaddatu kulli xilmin mooy cosaan nga jàng maaddatu sàdd daal gi, waaye nag waaye tax ñu woyfal ko def ko rek maaddatu mooy cosaanal bépp xam-xam, mooy maaddatu bi firi matière muy cosaan. Fii haadihi dunya ci jële àdduna bi qawlil qarmi ci waxi sang ba ne am na ñenn ñu xeñtu yoonu tasawuf dem bay wax naa seen digganteeg seen boroom àgg na ci jëratut ñuy jàng alquran. Nañu nekk seen digganteeg seen boroom ëppanti naag di jàng alquran. Loolu day nee na ña koy wax bu leen déglu, xamal ne teguñu ko fenn.
Loolu ñu wax dara amu ca, seytaane moo leen nax rek ci alquran. Kon nag ñooñu jekki di wax naa seen leeraayu xol ak nañu jegee seen boroom rëy na rëyaay bu toll ne bu ñu jàngate alquran, ñooñu bu leen déglu, xamal ne rek seytaane dong moo leen nax. Ndax nit lu xolam gën a leer ak lu gën a jege boroomam rek gën a xiif ci alquran, gën a bëgg alquran, du ca doyal mukk mukk. Ndax yonente bi ci boppam sax Yàlla wàcc ko ci moom, xamal ko ko mu gën koo xam ñépp, da ko daan jàng di ko seetantal, di bëgg Yàlla dolli ko ca ak xam ak dolli ko dégg.
Kon nag rawante na keneen, ndax nee na mboolem xeeti xam-xam yépp yépp ñu ngi cosaanoo ci alquran. Alquran mooy seen ndey, xam-xam yépp Yàlla feeñal ci àdduna ñu ngi bàyyikoo ci alquran. Laa tahjuranhu bul ko tong, mooy bul ko jàmbu. Watluhu na nga koy jàng mu ab bidan mbir mu ngay aji dappetal ko. Dee ko jàng te saxal jàng ga, dappetal mooy saxal. Wastam bitan te nga sàkkoo ballulu maa lépp loo xam ne siita soob na la min fu ci moom abadan faaw minal xuloomi ci xeeti xam-xam yi, misla saalixi salafi kem aj yiwi dawal ba mooy ña jiitu woon. Idi ngir kulluhum képp ci ñoom xarafa tànqe na min lujji baxrihi ci lëggum géejam ga moom alquran. Nee na del jàng alquran di ko seetantal, te xeetu xam-xam boo bëgg a génne rek say boo fexe koo génne ci alquran, ndax mboolem xeeti xam-xam yépp neneen la, alquran mooy seen cosaan, ci lañu koy jeexe, ci lañu koy tibbee. Mel ne gaa yi fi jiitu woon ñoom ñëpp seen xam-xam yu bari yi ñu ngi ko tànge rek ci lëggum alquran, mooy ñu ngi ko tànge rek ci géeju alquran gi nga xam ne du fer benn yoon. Wa kullu wasfin wépp melo fii wow nekk na ca moom madhu rabbina tagguk sunu boroom, tagguk sunu boroom ibaadahu ay jaamam, ittasif na nga jéem a melowoo bihi ci moom. Wastahjinan te nga juunlu, mooy te nga ñaawlu kulla sifaatin mboolem ay melo xadd naha yooyu tere na moom Yàlla alxibaada jaam ña anha walis melo yooyee wa jaanib haa te nga sorenteeg ñoom, mooy rek teet, waaye teet mooy sorente
Taxus kon nga làq rashadan jub, ndax fa innahu naka moom Yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp leelul ci moom, maa anzalahu wàcciwu ko illaa li taamala ndare ngir nga jëfe bi ci moom, fastaamila kon na nga ko jëfandikoo. Nee na booy jàngal xuraan di seetantal na ngay seet bu baax boo àggee ci melo yoo xam ne Yàlla ngay tagg ña ko mel, niki boo jàng ci njëlbeenu suratul anfaal wala ci njëlbeenu saaru almuminuuna ak ca laayay wa ibadur Rahmaan wii yi mel noonu, na ngay xam melowee bu baax a baax, ndax Yàlla tagg na ña mel noona, yow itam nga jéem a melowoo seen melo ya ba bokk ca tagg yooyee. Yépp melo yoo gis nag Yàlla di ŋàññ.